15 ans.
15 ans, ban classe ngay def?
Cinquième.
Cinquième. Et maçon?
Parce que école bi léegi doxatul, jàng bi day tardé, affaire yooyu. Te léegi soo jàngee tamit, gars yi naan année blanche, léegi na nekk classe bi nekkaatoon, loolu amul sens, te jàng bi day tardé. Balaa caag na dem xooli beneen métier, loolu mooy solution bi daal.
Soxna si bëgg a xaalis rek, bëgg a tekki nit ñëpp ah. Waaw, te jàpp naa ni tekki bi tamit mën na nekk tamit fépp, si school bi, ci maçon bi, ci lépp kay. Waaw, loolu moo waral ñuy jéem a jaayante nii rek kese.
Waaye bëgg a tekki boo xam ne vacance ba vacance ngay ñëw liggéey maçon.
Non, woon vacance ba vacance la woon, mais léegi ndax léegi jàngatuma instant yi nii, ci maçonnerie bi laa basé wu. Maa ngi jàngal métier bi en même temps, xam nga, di taxañaale ndànk-ndànk sama avenir quoi.
Su ma la déggee ni ngay waxee nii, dafa mel ne pare woo pour delluwaat ci classe yi.
Ah, peut-être si parents yi rek, parents yi suñ nangoo ma dellu, suñ nangul ma des fii, ndax waaw, ndax école bi dalay tardeel daal. Waaw, te doo si am liggéey, sens la daal.
Bon, fas yéene moo ko parce que tamit mooy loolu noonu ak sama âge bi nii, war a delluwaat encore school nii, xam nga, beneen tardement la, xam nga. Parents yaa ngi foofu noonu, samay besoin bopp tamit mooy loolu noonu, xam nga, war a delluwaat école tamit du yomb quoi.
Waa liggéey bi, est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp?
Ah waaw, maa ngi ci fortaat as tuut, di def dimbali sama yaay, di lii sama bopp daal.
Dimbali sa bopp.
Waaw, loolu moo gën.
Maçon bi, waaw, maa ciy gis sama bopp, maa ciy gis, xam nga rek instant liggéey comme liggéey yëpp ah, maçon bi nii, comme lu may dégg gars yi di wax ñu ta kii wut alal bi nii, taatu cin bi baax la ko amul rukk bu sedd. Kon comme fi ñun ñëpp ah, waaw.
Yaa ngi ciy faj say soxla.
Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla ju bëri kay.